Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ taxaw. Réew mi bañ naa, déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bi di LTS. Tey nag dañuy ñëw ci ñi nga xamante si ni ñooy gouvernement bi. Ñoom fu ñu munti dem rek, pour l'instant dañ leen di sonkoriser, ba tax nag ne ñoom sax ñemewuñu génn, ñemewuñu fës fenn, dañuy nëbbatu. Fu ñu jëm rek dañuy daal di nëbbatu. Ki nga xamante ni mooy Lat Diop di ministre des sports, gis nañ ko fële nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre, mu dem fa, booy yi moom def seen i manin, mooy sonkoriser ko, yooxoo ko, libéré Sonko, Sonko, Sonko gudul gu taw a dakk. Ndaxte ñoom gouvernement bi fekk libéré wuñ président Ousmane Sonko du ñu am jàmm. Ndax président Ousmane Sonko waxoon na leen ko, nee na leen Sonko ci biti, Sonko ci biir moo gën a danger Sonko ci biti. Te nag li mu leen waxoon lépp gis nañ ko, ndax président Ousmane Sonko depuis ñu dugal ko ci kaso ba léegi ñoom mënatuñu nekk fenn ci jàmm. Fu ñu munti dem gars yi yooxoo leen Sonko, Sonko, libéré leen Sonko. Tur Ousmane Sonko dafa mel ni bi mu duggee kaso la tur bi gën a avancé sax ci bi mu nekkee ci biti. Fu ñu munti nekk président Ousmane Sonko, jàppoon nañ ne liñ ci jublu woon mooy fexe ba jël Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi, Sénégalais yi fàtte ko, alors que dañu juum. Biñ ko dugalee ci kaso bi la ko Sénégalais yi gën a bëgg sax, di gën di yooxu turam, di ko sant fu ñu toll, di way président Ousmane Sonko, Sonko, Sonko bu taw a dak. Xaaral may la vidéo bi ngeen seetaan tuuti, ñu dellu si.
Messieurs. Les amis, on est là pour le sport, on est là pour la culture sénégalaise, la jeunesse sénégalaise. Alors, on vous laisse le temps, on vous laisse le temps, on vous laisse le temps de vous défouler et après on va continuer le programme. Est-ce que vous êtes...
Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libéré Sonko! Libéré Sonko! Libéré Sonko! Sonko!
Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêts?
Lii lépp nag ñoom ñoo ko teg seen bopp, ndax bëgg ne président Ousmane Sonko kut ku kut rek dinañ ko nëbb jant bi, dinañ yàq carrière politique am, alors que lu Yàlla dogal ba pare nit mënatu ci dara. Sonal seen bopp la ñuy def, nekk ci coono, te président Ousmane Sonko moom Yàlla moo ko téyel boppam, nit mënulu ko dara. Dañuy sonal seen bopp rek, moo tax ñoom mënatuñu am jàmm. Parrainage sax ñemewuñu génn di ko wuti. Nekkuñu ci jàmm tey, nekkuñu jàmm suba. Chaque jour, chaque jour bu ñu génnee Sénégalais yi yooxoo leen. Ñoom dem nañ ba xamal seen bopp loolu lépp, ñoo ko teg seen bopp. Bari ay caaxaan, di tappale, di wax lu du dëgg, képp moo leen yóbbee li ñu nekkee. Ba pare bëgg nekk ni ñoom dinañ nekk ci jàmm, bëgg na dinañ fi nekk di fo ak a ree. Nit ñi taluñu loolu, moo tax fu ñu dem booy xaar leen fa, bu ñëwee ñu sonkorisé leen.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ taxaw.